Bañ ku la xas, nangul ku la xas. Nit nanuy xas. Lan mooy xas? Xas mooy xànc garab gi nga di ko xas. Su dee Kajoor ak Bawal nee nanu la ngay xas lu nekk, xoolal fa mu lay féete ba nga mën koo xas. Am na foofu su la fa féetee doo ko fi mën a xas. Ñu ne garab gaa ngi ci ginnaaw Mbay Ngoone, góor gi Mbay Ngoone mënu koo xas. Lu la féete kanam lu ne ngay mën a xas. Wala déggoo ma?
Dégg nañ la bu baax a baax. Bu nekkoon ci ginnaaw kenn du ko xas.
Foofu rek laa yem ak yow, li ci des.
Jeex na, tu as tout dit, Mbaye.
Waaw góor waay.
Tu as tout dit.
On vous rappelle que vous êtes en train de suivre seen plateau Gis Gis spécial fête de la musique, parce que tey moom dañu relax, tey amul xuloo, amul xeex, amul xaste.
Kenn dégguma ak
Xaste la wax loolu, amul xaste. Tey waxoo ma lu ma metti, tey moom damaa clean, amul benn problème.
Waaw, Jërëjëf.
Kenn fii xuloo moo fi andi problème.
Yaa ngi tooñ de.
Léegi daal moom xam nañ naka la ñuy def. Léegi bëgg nañu internautes yi aussi nuyu leen, parce que ñoom itamit ils sont très nombreux à nous suivre, te ñu ngi def un big up à Wally Seck, di def big up aussi à Didi. C'est pas évident parce que instant yi dañu nekk ci ay ci li nga xam ne mooy urgence sanitaire, mais ñu bàyyi seen lépp daal di ñëw daal di ñu fekk si ak tous ces artistes qui nous regardent.
Sama doom daf may woy tey de. Tey mooy
Beydi, merci beaucoup, merci Demba Guissé, merci Djeba, merci à tout le monde. Du ñu limee rek dañuy juum, parce que dañuy am ñoo xam ne dañ leen di bàyyi, mais on aimerait am leen yéen ñëpp ci plateau bi, parce que xam nañ ni Sénégal rek moo leen tax a jóg. Xam nañ ni li Wally Seck bëgg moom ngeen bëgg, li Diaw bëgg moom ngeen bëgg. Donc yàlla na leen Yàlla jàppale ba li ngeen bëgg rek, parce que dañu nekk di waxtaan ci musique. Ñoom suñu sañoon suñu wayee xale yëpp am éducation bu baax, mais comme ni ñu koy waxee rek, demande bi aussi daf ci am solo, mais des fois ñoom itamit dinañ ñu xamal, parce que Wally toog na fi wax quand on chante wala bu fekkee da nga nekk ci kanamu dara, il faut que tu aies quelque chose derrière, il faut que tu aies quelque chose dans la tête, c'est très important. Su fekkee da ngay nekk ci benn liggéey, Diaw wax na ko tout à l'heure, te amuloo, comme ni ko papa di waxee, background, day compliqué, parce que tu pourras pas communiquer ak nit yi. Et il a fait, il a su bien le faire aussi, Diaw aussi. Donc artistes yëpp, ku nekk ci métier bi nga war a nekk, bi nga nekk aussi, war nga cee mën a gëstu bu baax a baax a baax. Comme ça boo toogee ak nit ñi di wax, au moins ñu xam ne derrière cette personne am na expérience bu xam ne dina toog di nga ko ñemee bàyyi ak say doom, parce que gars yi dañuy génn dem soirée, dañuy génn dem soirée Wally Seck et tout, lañ fay gis rek moom la ñuy copier. Et ce sont des gens yoo xam ne dañ leen war a jàppale, parce que ñoom fu ñu toll ñi ngi bëgg sénégalais yi di baax, fu ñu toll ñu ngi bëgg, parce que entreprise la yor, il a des personnes derrière lui ñoo xam ne dañuy liggéey, ñu leen di fay, ñuy dem di defali seen i njaboot. Donc mën nañ ne entité la, entreprise la. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Suñu mënee bëggal nag, duñu bañ, parce que nag xam nga demuñu fenn, demuñu fenn.
Waaw, léegi xam nga, léegi damay wax directeur, damay wax, damay lancer appel à Bougane à ce que bu yi passé, ah, mu may ñu concert.
Waxal de.
Waaw, télé bi dañ leen war a may concert.
Mooy dëgg de.
Ñu may ñu concert, ñu xool fu ñu koy defee.
Waaw, may ñu.
Comme ça Jaw ñëw, artistes yëpp ñëw, ñu fête, ñu def fête de la musique, parce que bi yoon rëccu nañu.
Donc daal ñu ngi la koy ñaan.
Mais bu yi passé daal ñu ngi koy ñaan Bougane Gueye ñu def fête de la musique, parce que mës nañu organiser benn ca Guédiawaye. Donc je pense que beneen xaj na ci. Ah, bu yi passé ñu def comme ça, ñoom Père Mangone ñëw toog. toog ci seesi.
Père du ñëw de, Dem?
Ah waaw, day toog seetaan.
Du ñëw.
Ah.
Du ñëw, day tëdd nelaw, ñun ñooy
Vraiment. Donc may nuyu Sénégal yëpp. Su ma waxee lu ëpp nag maa ngi tuub, ndax xam nga léeg-léeg dañuy wax ci suñu coobare. Ah waaw, mën na bañ a méngoog li ñu bëgg. Ah, di nuyu Jaw bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Très bien.
Ah, lépp li nga bëgg ci carrière, ah, su gënee ci yow, yàlla na ko Yàlla defal.
Borom baax la. Amiin.
Defal ma ko, defal ko mbooloo mi jullit ak képp kuy musique. Ah, Yàlla jéeg jële fi feebar bi.
Amiin.
Ah, ñi feebar mu yëkkati leen, ñi faatu mu xale àjjana te yéexee ñu. Ñi nga xamante ne nag ñu ngi ci hôpital yi moom nañu jóg carrément, prison yi ñii ñi génn. Xam nga dëkk bi neex neex, commencé neex na sax, ah, mais mu gën a neex.
Waaw, ñu nekk ci jàmm.
Mu gën a cant gi gën a bare, gën a saawaan, incha Allah, waaw.
Yàlla baax Merci beaucoup, merci Mahou, merci beaucoup Prosper.
Jógal defal sa baay loo xam ne.
Waaw, dina ko def, dina ko def léegi papa. May ma gërëm Maxu Sadik, merci beaucoup d'être venu, kontaan nañ bu baax. Prosper, on se retrouve inchallah mercredi wala tey le dimanche.
Ñaan Yàlla aussi mu yombal na fanaan Tamit.
Mercredi man moom damay am problème. Yàlla baax na, Yàlla nga am foofu fanaan. Sophie.
Wally kii dafa ma indi ba fii, moo war a ñibbi ba bari.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Diaw Diop.
Mu ni du ma yóbbu.
Tey de day dox.
Non, di nga ko yóbbu.
Barke maam Cheikh nen du ma yóbbu.
Man. Man damay dem, damay ñibbi, samay doom dañ may xaar papa.
Couvre-feu yi naa génn taxaw si.
Kontaan naa de. On se retrouve inchallah mercredi.
Inchallah.
Mercredi ñu ñëw yeggale lañ daan def.
Di nga dem Bargny ci jàmm.
Boo ko waxee
Bul inquiété wu, waaw.
Sofia, yow mën nga toog ne.
Non, sama doom laa gis, damaa jaxasoo. Non.
Dafa kontaan, dafa kontaan. Merci beaucoup à tout le monde. Aïcha, jox ñu dara. Wally bégal
Sama doom a ñëw ci plateau bi. Tàggoo ma, sama doom a ñëw ci plateau bi.
Aïcha, Aïcha.
Jeex na, waaw sama.
D'accord.
Donc c'était juste pour d'abord di remercier père, kontaan naa trop ñu partager plateau bi. Di remercier
Ñu bii bi sax wax nañ la ko ba sonn, nga ñuy xam nga ñu jàpp di ñu miiw.
Non. Non.
Di ñu andi ay problème.
Waaw, di remercier ñëpp, ah, di remercier aussi Wally, parce que comme tey ni mu ko waxee, tey lépp lu ñu yéene ci lu baax, dañuy ñaan Yàlla matal ko, di ko ñaanal moom tamit fi nga xamante ni tey mu ngi nekk di ci ñafe, suñu borom gën ko ful, gën ko yokku, parce que tey ndamam ndamu Sénégalais yépp la. Donc j'en profite aussi pour souhaiter happy birthday ki nga xamante ni je bosse avec elle ensemble, mu nekk une personne spéciale pour moi, Marème Dione, c'est son anniversaire aujourd'hui.
Happy birthday.
Di ko wax happy birthday Marème Dione, dundal ba say may di baawaan.
Jaajëf Bibi.
Eh, kontaan naa trop.
Bibi, Bibi na ñëw.
Eh, déggal père ne la fii ñu lay def père Prosper ah.
Woma woma yow, mani mbëggeel dafa neex, yow soo aimé ki la aimé, danga koy xool muy ree ngay kontaan. Mbëggeel yëg-yëg la, bët du ko gis, xel sax xalaatu ko. Bu sincère, mbëggeel lu noble la. Ni ma la bëggee dafa fort, dama laa bëgg ba bëgg ni ma la bëggee. Wi sama ndey, billaay walaay bëgg naa la, yaay sama chabari badi chabara bada tëb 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 bërëdë bëdë, sama baby boo di sama olala, oh my baby, kay nga wuyu ma. Aca waay.
Damay woo dam seen sama kaw seen takkal ko ci ngir mu béggalal ma la. Shabadi shabada bada.
Waaw.
Sama lii sama lee, waaw waaw, sama lii fu nekk lu ne fu ne. Waaw, noonu la.
Waay.
Soxna si yaa ngi may seetaan ba tax na maa ngi lay wayal, yaay moomi, yaay nela, yaay Mohamed ay dara, sama shabadi bi de shabada badi shabada bada wowo jaw yaa ngi bëggee.
Sande kunaate kompulo fulfulani jëli woma gone gi faaw nga wuyu ma, jox la sama xol ñu lambada ndax ñu dund olala. Mais gëm naa ni loolu doyu la. Est-ce que xam nga bi yow, est-ce que xam nga bi sama bi, est-ce que xam nga bi ma jox la bi, su ma la joxee bi dootoo bëgg beneen budul sa bi dafay ñirim ñirim
Malaay tas na sama kër.
Bi dafay ñirim ñirim.
Yàqul yàqul yaay dañu malaay
Kur moomi dani bugaan gi sama waaji bugaan yaay papinaawel ngay moomi, yaay fata ngay moomi, yaay mamet, yaay mama ngay ko bugaan ngay dani waaw. Kon sa sali sa la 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 mooy shabadi bi daa.
Waaw.
Maa ngay dem. Ah, jaw Ba beneen yoon, Per ma ngoone, ba beneen yoon, waa Sen TV, ba beneen yoon, Sofia Prosper, ba beneen yoon, sama sista yàgg nañ ba tey, ba beneen yoon. Kon maa ngi dem, Jaw maa ngi dem, Jaw maa ngi dem, Ba beneen yoonati, jaw maa ngi dem, ba beneen yoon.
Ay. Demal. Ñëwal.